Je vais inviter d'abord Serigne Cheikh Lo Gabou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونستغفره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Mame Mor, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la ndokkeel ci initiative bi nga xam ne am nga ko, te mu doon loo xam ne tey jii daf may fàttali loo xam ne le guide de la révolution Muammar Kadhafi amoon na yéeneem, te daje bu mel nii la def ci février 2011, woote benn daje. Ndaje ma Maodo ko lan la doonoon mujtama suufi, waaye la mu tuddoon mooy al muqawama silmiya didda al istimar al Cheikh Ahmadou Bamba kanamudaj, muy jànkonte ak ñi ñëwoon di ñu not, waaye ñu def ko ci jàmm. Mu adopté woon doxinu murit. Lan mooy doxinu murit? Mooy doxinu suufi, te mooy fu dara nekkoon nga def fa dara, fu dara nekkoon nga yokk ko. Waaye tamit bu ñu delloo ginnaaw li ñu fi jàng ci suba, mooy malaaka yi dañ ñoo tuumaaloon ne ñun kat dañu fii ñëw di tuur ay deret. Kon tuuma jooju suñ jekkee ba jamono dikk muy bëgg a daj àddina, war nañoo xoolaat suñu bopp te delluwaat ci jàngale yi mag ñooñu muy tasawuf. Te lii symbolisé tasawuf muy doxin Sëriñ Tuubaa, man dama cay tënk ne dafa amoon nawloonte ak nit ñi, muy teraanga ji Yàlla teral nit, dafa nawloo woon doomu aadama. Nawloo boobu mën nañ koo jàngat ci bi ñuy sanc benn dëkk ci dëkki Jolofam yi. Dafa wax ne nañu ko xoolal wet gu nekk ñetti dëkk, nan la ñu takke seeni nekk. Ñoom ñu ngi jóge Bawol wala penku Bawol dikk Jolof, waaye sëriñ bi ngir nawloo leen nanguwut a def nii wala dëkkuwaay yi gën a rafet dëkkuwaay yi ña fa nekk. Bi nit ñi insisté bu koo defal, ndax ay kaas lañ doon def muy ay néegi ñax, waaye amul woon puj, ñu bëgg a defar puj, mu ne déedéet, takkale leen ma samay néeg ni mbokk yi takke seen néeg. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne nit boo amee lu baax bëgg mu gis ko, danga koy nangul la mu baax njëkk. Bu fekkee ne ñëw nañ war leen ne ñoo leen gën, daf ne nit li nga yor lu mu baax baax, boo ko yégee wan ko ne ko maa la gën le, nee na lam cay teg kenn du ko mën a dégg. Daal di ne dama bëgg ñu ñëw ñemee ñu, bu ñu ñemee ñu duggante, suñu duggantee dinañu xamante, dinañu jariñante. Mu dellu si la suñu boroom waxoon ci dàq violence. Yàlla lan la gën a bañ mooy ashirk, waaye li muy bañ bañ shirk teewul dane na nga defar say jikko ba bu la mushrik bëggee dëkk ak yow na nga nangoo dëkk ak moom. Ngir lan? Amaan dafa xamut, te la jëpp sax ñàkk xam lay doon. Bu dëkkee ak yow xam gis li ngay jëf mu roy ci, bu ëllëgee moo gën nga koy imposer ab violence. Yonent bi sallallahu, maa ngi jéglu ci guddal yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci am njàngaleem mas naa toog ci jàkka ji, waa ju jóge ci àll ba dikk rek soxla boppam. Ñi toogoon foofu ñëpp ñu bëgg jël seeni dàll ñu bëgg koo lootal, waaye lan la wax? Dal leen, bàyyi leen ko mu faj aajow. Mu noppi, mu woo ko ñëw, mu ne ko xanaa xamoon ne fii jàkka la? Mu ne ko luy jàkka? Mu wax ko Di ko wax ngir convaincre ko, dane ko mooy Yàlla yi nga xam ne soo réeralee sa jur moo la koy gindi, su maral amee mu taw, ñeex am, jur gi suur. Mooy Yàlla yi nga xam ne bu guddee boo réeree moo fi def biddiw yi ngay gindikoo ngir mën a dellu fa nga jóge woon. Mu ne kon man bokk naa. Loxoom ne ko jaay Yàlla da xanaa xamoo ne nit kuy rat ak kuy bind ak kuy jàng kenn du leen fàtte ca la ñuy def. Lu tax mu njëkk rat? Ndax xam na ne bu ko waxee rat moom xam na importance bu mu tax loolu, waaye bu ko waxoon bind mën na caa doxe bañ kuy bind ba faw. Ngir gàttal rek, laa ilaha illallah ci la nit ki tàmbalee dugg ci lislaam. Ban poñ moo ci mujj? Mooy dem ba yoon woo fekkati lu nar a gaañ nit nga teggi ko ngir mu bañ a gaañ kenn. Kon lan la ñuy jànge foofu? Mooy ci ni ki nga xam ne dem na ba defaru ba lu mu nar a gis bi muy gaañ nit mu jël ko, kon du dem mukk di teg ay dell wala ay ndëgg sërëx ngir nit ñoo xam ne amaana sax ñu ko jege dal ca biir lool. Nawloonte dañuy fàttali ba tey amoon nañ jumaa yoo xam ne ma nga nekk ca Chicago. Imaam Bachir Diagne bokk na ci imaam yi ak imaam Boucher. Waaye nawloonte gi nga xam ne am na ci diggante ñi dëkke foofu ak diine yi, jumaa ji moom ak église bi, wala mën nañoo wax ne ci moomeelu église bi la bokkoon. Bu ñu masaan xëy àjjuma, dañuy ñëw toppalee bagage, lal fa yañ fa war a def, julli. Loola jàmm rek moo ko mën a indi. Kon boog ngir bañ a guddal, violence moom muy xët-xët sotul dara. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Yàlla ndànk rek la bëgg ak tenkoñ, waaye bëggut kuy jaay doole. Joxe li muy baax baax daf lay wax ne la même booy joxe sax bul ca jëfandikoo li nga xam ne mooy violence. Mooy la mooy jox nit ki ba noppi toftalal ko ca baat yoo xam ne du ko neex, waaye nee na bu boobaa baat yi la mu koy metti metti, yow la nga ca doon wut amatoo ko ca, mu di ak mbaax. Te ngir moytu violence, bàkkaaru rey nit bi njëkk a am ci violence ci ñaar la jóge. Mooy kenn ki dafa defaru, Yàlla nangul ko, waaye keneen ki ñàkk a defaru. Kon ki ñàkk a defaru buñ koy topp mukk ci ñàkk a defaram boobu, même bu ca suñu lépp di demit, nañ def ni ka nga xam ne moom moo njëkk a layal jox ndam Yàlla te la malaaka ya waxoon ne soo yëkkatee sa loxo jëmee ci man, du mu yëkkati sama loxo mukk di ko jëmee ci yow. Lu ma lay bàyyee li ma defoon ak li nga def, yenu ko, soo demee ba ca sa kanam borom nga layoo ak moom. Kon ñi ngi tàggatoo foofu ngir bañ a guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh na Lo Ngabou ci tënk bu am solo boobu nga def. Kon wax nga ñu ne doomu aadama dañ ko war a waajal, te waajal boobu mooy li suñu sëriñ bi toog, Sëriñ Mamour, di wax formation, wax ne xale yi dañ leen war a mën a jàngal. Mu mel ne kon loolu moom moo di jotaay bi ñuy amal tey. Ci loolu may woo Sëriñ Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, président de l'association pour la défense du soufisme, de venir faire sa communication, s'il vous plaît.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi, jiital ci nuyoo bi suñu kilifa tedd gii di suñu wajur Sëriñ Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye di nuyu Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, Yàlla nga yàgg wér. Xam naa ci lu gàtt rek, comme ni ko mbokk mi waxee, al jamia islamia li xidmat tasawuf, association islamique pour servir le soufisme. Ci lu gàtt rek, tasawuf li fi mbokk yi wax lépp, buñ doon tënk tasawuf dañ naan mooy allah onf, mooy non violence. Non violence nag Àdduna bi toll, yaakaar naa ñun ñi nga xam ne bu ñu xoolee dañuy xool ci wàllu ndaw, nga xam ne léegi ñu dugg 40 ans yi wala boog ca lañuy toll. Yaakaar naa bu ñu ñëwee taxaw fii di wax ci non violence, pénc mi mag ñi fi nekk war nañoo seen xel war a dal ci àdduna bi ni mu jaxasoo ak ni mu doyewaat, te lépp buñ ko yëkkatee dañ koy delloo lislam. Delloo lislam boobu nag mu mel ne ci yenn école lañ koy delloo, waaye école bi di tasawuf dañu mucc set wicc seen loxo, comme ni neige sete, neen la seen histoire sete ci wàllu violence nga xam noonu la ñuy wax. Ndax tasawuf, buñ bëggoon a xam tasawuf dëgg-dëgg, Sëriñ Tuubaa moo leeral lan mooy tasawuf, non violence bi ci nekk, lan mooy dëgg-dëgg tasawuf ak naka lañu war a mën a dundee lislaam bu set wicc boo xam ne du ànd ak violence, comme ni nga xam ne dégg-dégg yu bare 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 ci borom xam-xam yi léegi niñ déggee diine dafa doy waar te dafay yéeme, te damay wax ne moo yóbbu guddi gi lislaam nekk lépp ñoo leen ko yóbbee. Ndax dafa am moo xam xadis lañ di wax wala du xadis, li ñu wax ne te ñu bare bare dañ koy solo, ni ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sinfaani min ummati ida salaha salaha naasu wa ida fasada fasada naasu, al ulama wal umara. Mu mel ne kon actuellement nii buñ bëggee monde musulman bi delluwaat comme nekkoon, ñaar yi faaw ñu càmbaraat leen, mooy borom xam-xam yi ak ñi jiite. Mu mel ne problème bi bépp bépp actuellement nii mooy dirigeant yi ak borom xam-xam. Ñoom ñoo mën naa wax ne ñoo indi problème bi am tey. Buñ leen defaroon, càmbar leen, ñu defarwaat, yaakaar naa monde islam doon dund ci jàmm, doon dund ci salaam. Waaye nag mënuñu defaraat borom xam-xam yi wala ñi jiite te defaraat ñu système bi ñuy jàngale. Te système boobu mënuñu ko defar mukk lu delluwaat ñu téere yi ñu jàngale. Mu mel ne université boo gis, programme bu koy jàngale day jeexital ci ndaw ñi, ndax tey ndaw li toog muy 30 ans, ëllëg mooy nekk borom xam-xam, ëllëg mooy téye pénc. Formation bi ñu koy formé, bu fekkee ne téere yi ñu bind la ci ëpp da koy yëkkatil boppam, la ci ëpp da koy xeebloo borom juddam, la ci ëpp da koy xiir ci tatarruf wala violence wala lu mën di doon. Borom xam-xam boobu, xale boobu bu mag bi ëllëg nekk borom xam-xam, loolu lay jàngalaat. Mu mel ne loolu ñun Sénégal dañ cee mucc. Université bi ñu am muy si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul te wane tasawuf, la mu waxoon dafa leer nañ. Bi nga xam ne colonialiste wala tubaab yi ñuy gëstu di xool ba xam moom lan lay woote, lu bees lan la indi. Amma alladi yatajassasu asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amajid. Mu ne yéen ñi nga xam ne ngeen jug ngir ñëw di espionné, di xool ba xam man lan laa nekk, ndax damay woote jihaad, te am na ñu fi jaaroon, am na ñu fi jaaroon ñu ko jiitu woote jihaad, wootey soldat. Sëñ Tuubaa ne leen: ñëw leen wax leen li nekk ci man. Li nekk ci man mooy tasawuf bu set wicc boo xam ne ay kàngam ñoo ko wane te amul violence, amul lenn. Sëñ Tuubaa dellu si waat wax arme yi nga xam ne dëgg-dëgg moom sax lay jëfandikoo. Moom Sëñ Tuubaa wax mu wuteeg loolu ñu ko xamee léegi. Sëñ Tuubaa wax ne ujaahidul inni ujaahidul uluma bi tuqaa abdan xadiman wal muhimu shahid. Mu ne li may jihaate mooy xam-xam lay jihaate ak ragal Yàlla, waaye ay kënu wala ay fital wala ay arme. Si université Sëñ Tuubaa boobu moo jàngalewaat, université boobu jàngalewaat ne ujaahidul kuffaara bil aayaati wa bil ahadisi bi la difaat. Li may jihaate ak ñi gëmul Yàlla du arme, du bomb, du fital, waaye aaya Alxuraan suñu karim yii nga xam ne Yàlla suñu bopp wàcce Alxuraan karim ba ci njëkk muy wax: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin. Bu leen di ŋàññ ñi gëmul Yàlla ak lu mën a jaam, bàyyi leen leen jaam, bu leen leen ŋàññ. Bu ngeen leen bàyyi, bàyyi leen seen Yàlla, duñ ko ŋàññi. Sëñ Tuubaa ne loolu lay jihaad, mooy dinaa fekk sama làmmiñ ma jëfandikoo Alxuraan ba du ma xas kenn, parce que du ma ko wàññi, du ma ko xeebatal. Sëñ Tuubaa ne ci loolu lay jihaad. Sëñ Tuubaa dellu nekkee ne bu doon jaasi laa yor yoo xam ne ci laay dagge loosu noonu yi, jaasi jooju Sëñ Tuubaa ne sayfi alladi yafri tulaaba xamatu tawxiidu fa huwa ilal waahid. Jaasi ji may daggee noonu yi du jaasi ji ngeen xam, waaye jaasi mooy tawxiid, wéetal Yàlla suñu borom kese laa yor, te ku ñëw moom nga fekk. Sëñ Tuubaa tekki ne, Sëñ Tuubaa tekki ne wa madaafi'i mooy kër yi nga xam ne ak missile yi ak char de combat yi. Sëñ Tuubaa ne wa madaafi'i laati biha anfi ida wa biha yuxaalifuni Ali ibnu Qasim dikrun hakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzaxzihu ma yuridu maalik. Samay kënu mooy Alquraanu karim. Alquran karim kese laa def sama kënu. Te kenn ku ne xam Sëñ Tuubaa réussir na kënu yooyu nga xam ne tey moom la monde islam jël di ci financé ay billions de dollars, di ko jox jihadistes yi ñu nekk ci àll di rey doomu aadama yi. Sëñ Tuubaa nee na woon moom li may jihaad mooy Alquran karim bi nga xam ne Yàlla suñu borom nee na lakum diinukum waliya diin, téye leen si diine ba tey sama diine, bu kenn xas kenn, bu kenn ŋàññi kenn. Kon damaa jàpp ne tasawuf boobu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wane actuellement Monde islamique delluwaat ci jàmm ak salaam, faw ñu jëlaat tasu université boobu suñu Tuubaa doon jàngale, ñu jëlaat université boobu delluwaat ca. Man damay wax ne sax bu bëggee borom xam yi ñu toog fii, bu bëggee ëllëg avenir ndaw ñi ñun ñu mën fee indiwaat lu baax, mooy dañuy fexe ba téere yi nekk ci biir université yi te yëpp nga xam ne day xeebloo nit ki moroom jullitam, di ko takfiir, di ko def nangam. Buñ mënoon a fexe ba ñun xëy na ñooñu àgguñ université yooyu, waaye dañ fexe ba suñu université yooyu jug, te buñ mënee convaincre ñooñu bañ jël téere yooyu lakk ko, indiwaat téere yu bees yoo xam ne day indi non violence, day indi tasaamu, day indi daaj sibi yi, ñu ko mënee def ñu def ko. Jàpp naa ne loolu bu ko defee ala kulli haal dana mucc. Te jihaad bi Sëñ Tuubaa doon dénkaane bi mujj jamono moom laay jeexale. Mu ne woon nit ki jihaad dafa am ñeenti noonu yu mboot yu àndandoo ci livre Sëñ Tuubaa loolu jàng ñeenti noonu. Ba ci njëkk, Sëñ Tuubaa waxoon ne: yow mi bëgg yaa taaliba rusulil maliki arbaatun xaalifina lada suluki huwal ila li kulli man arada taata man yurid fata murada iblisu wa nafsu kadalika hawa wa misli dunya mutiu hawa. Sëñ Tuubaa nee na yow mi jóg tey jamono bi ngir bëgg wut Yàlla, du ci armu, du ci fital, du ci attentat suicide, waaye ni nga koy bëgg xeex mooy fexeel ba ñeenti noonu yi Yàlla su borom boole di gisoo leen. Te ba ci njëkk mooy iblis, ba ci topp mooy sa nafsu, ba ci topp mooy sa bànneex, ba ci topp mooy àdduna. Da nga fexe ba njuuy leen. Boo ko defee da nga àgg ci Yàlla. Wassalaamu